Ba léegi rek ñu toogaat ki nga xamante ni moom moo di Ibou Ndim, nekk fi nga xamante ni moom moo di groupe des médias, ñëw jaar si ki nga xamante ni moom moo di Ndiaye. Ñu ko koy jaayee, ñu la koy jaale également, di ko jaay suñu bopp, parce que ñëpp yaakaar naa que ni ku nekk ñu ko jaale.
Dëgg la.
Lan nga ñuy wax ci ki nga xamante ni moom moo di Ndiaye?
Waaw, maa leen nuyu, di leen ziar, yéen tamit di leen jaale lu ñu bokk, parce que Ndiaye moom, comme ni ñu ko waxee rek, Ndiaye yu ñëpp la. Waaw, mais nag rafet nañu njort bu baax ci moom, parce que nit ku baax la, nit ku oyof la, nit ku bëgg doomu aadama la. Maa ngi koy wax léegi, yaru ak yeeru dañoo nuroo te bokkuñu, parce que ki yaru moom yaru na ba noppi, mais ki yeeru bu amee li mu bëgg rek jikko ak borom pax. Yàlla suñu borom nag dogal Ndiaye, Yàlla suñu borom moo ko yaral boppam. Ñu am fu bëri foo xam ne nii fu nu jaar la ak moom, parce que doomu aadama dafa lëndëm. Nit boo ko fréquenté wul rek dëgg-dëgg mënoo xam dëgg-dëgg moom mooy kan. Mais nit la koo xam ni man li ma jàng ci moom mooy li mu yéene boppam loolu la yéene ñëpp. Parce que man ak moom tëdd nañ ci benn lal, fanaan nañu ci dëkk, donc jaar nañu fu bëree bëri boo xam ne souvenir yooyu actuellement mënul denc ci man. Donc nag ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom xaare ko ci àjjana ya gën a kawe, lu mu fi bàyyi Yàlla suñu borom teg ci loxo, parce que xam naa ko Xaadimu Rasul rek lay noyee, xasida yëpp, bayit yëpp mokkal na ko, këru diine gu mu dugg bu ci waxtaanee ak yow sa yaram daw. Kon donc loolu am na lu bëri loo xam ne nii dañ ko war a jàngat ci moom bu baax a baax a baax. Ma koy jaale nag àdduna bi yëpp, di ko jaale suñu mbokk artistes yi, surtout di féliciter tous les artistes comédiens ñi nga xam ni ñun ñoo bokk métier bi, parce que gis naa taxawaay bi nga xam ne nii am nañ ko ci depuis bi mu tawatee. Waaw, ku ci mel ni ay Mor Père bu xar, ñoom tan, ñoom ñëpp dañoo amoon groupe boo xam ni souvent dañu doon waxtaane lu bëri ci Ndiaye ak di jéem a xool nan la ñuy def ba taxawu ko ci li mu nekk. Kon donc artistes yi, comédiens yi, gàcce ngaalaama. Waaw, nañu gën a jàppante, nañu gën a yërëmante, parce que àdduna bi chaque jour mu wan ñu boppam. Ñun ñoo ngi xëy di daw di wuti àdduna, waaye chaque jour àdduna wan ñu boppam. Waaw, kon yu mel nii ñun ñëpp dañ cee war a def taxaw seetlu, war a jàngat, war a bañ a soxorante, war a bañ a iñaanante, bëggante, jàppante, fonkante. Parce que tey loo fi jéem a xañ doomu aadama, bis ñëw mu dëddu bàyyi la fi, di nga xam ni la nga ko doon xañ jaru ko. Yow boo demee bàyyi ko fi, di nga xam ni la nga ko doon xañ itam jaru ko. Kon nañu rafetal, waaw, jël lépp rek teg ko ci loxo Yàlla suñu borom, moom moo xam mooy seet.
Nekk lu am solo. Ana ban kàddu ngay wax ki nga xamante ni moom moo di soxnaam? Ndax ku ne xam ne ni ñàkk moom dafa metti, loo mën di ñàkk rek metti na, mais borom kër dafa nekk loo xamante ni da see raw. Ban conseil nga koy jox?
Waaw, parce que metti na, metti na, metti na ci ñëpp, mais tamit bu ñu jëlaatee lépp rek delloo ko ci Yàlla suñu borom du metti, ndax Yàlla suñu borom moo xam ni muy programmer ay mbiram. Kon donc comme Yàlla suñu borom moo ko bëggee nii, namme ko nii, ak lu mënti xew rek, bu ñu jëlee lépp delloowaat ko ci Yàlla te xam ne moo nu ko joxoon, moo ko récupéré waat, kon lépp rek doy na sant Yàlla. Waaw, parce que programme Yàlla moom mi ngi noonu. Jaajëf.